Taamu leen Rafa Complexe, entreprise bu yëngu si wàllub événementiel. Mbokki Sénégal, yéen a ko doon laaj ak si nanu lépp lu ngeen itte wooti jëm si seen wàllub xew-xew, xew-xew diine wala àdduna bu mën a doon. Ngeen am màggal, ngeen am gàmmu, cant, nganale, ngénte, céet, conférence, colloque wala séminaire, gaaw leen gaaw ngeen tàmmu Rafa Complexe, l'expert des grands événements. Mooy jël en charge lépp bu ngeen ko bëgg. Li ko tàmbalee si bâche, sonorisation, stand, table, chaise, estrade, écran géant, sons et lumière, lépp lay yembal ngir seen événement am réussite totale. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, mooy yëgal mbokki Touba, mbokki région de Diourbel, mbokki Sénégal wërngal këpp ni accident si lépp lu ngeen itteewooti jëm si wàllu matériel ngir seen ay xew-xew. Yamuñu foofu de mbokk yi, li gën a neex mooy Rafa Complexe mooy def couverture bi, filmeel la image dernière génération, set wecc, boole kook photographie ba pare nag defal la publication mu gën a yaatu, nga am visibilité. Lii nag moo taw feexee. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, tax na kenn jaaxletul. Wooteel gaaw si 77 433 39 39, jokkoo ak le PDG Mourtala Rafa.
Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV, moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi saaxibul fadila wala si la Cheikh Mouhamadul Muntaqal Basiru, xalifa général kul murid, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér yaram. Waaye noonu lañ koy ñaanalee mbooleem njabootu Serigne Touba gi. Di am mbégte bu baax a baax a baax ci dellusiwaat tey fii ci Rafah TV ci jataay yi nga xamante ne dañ ko fiy def, tamit jataay yoo xamante ne jataay am solo la, ñuy waxtaane tolluwaayu jamono, di waxtaane li nga xamante ne dafa concerné dëkk bu sell bi di Touba, waaye dafa concerné diine ji wala dafa concerné bépp actualité bu mën a doon rek. Ñu xool kenn koo xamante ne am na ca xibra, ñu indi ko tey ngir fas yéene waxtaan moom. Tey nag ñu dalal jëmm joo xamante ne duñ ko présenté ci réew mi, ndax ndaw la waaye teewut mi ngi bay waaram ci dëkk bu sell bi, waaye mi ngi koy bay ci réew mi, muy Serigne Mor Sourang, di kenn ci ndaw yi nga xamante ne xam-xam lay gëstu, nekk ca diwaanu Ndakaaru, di yëngu ci wàllum café, teewut muy bind ay téere yu demee, di gëstu bu baax a baax a baax ci liy jëmale réew mi kanam. Moom la ñu dalal tey ngir fas yéene waxtaan ak moom ci tolluwaay réew mi. Xam naa dama koy jox kàddu gi rek moom Serigne Mor mu nuyoo, bu nuyoo pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Moustapha, noo ngi lay nuyu di la siyaare, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan chaîne bi di Rafah TV. Bu dee pare pour kan mooy sëñ Mor, ñoo ngi defee lépp fii ci Touba ci sunu njàng yëpp, féete léegi ci Ndakaaru, di yëngu ci wàllu commerce, ci wàllu café, waaye di gëstu ci wàllu xam-xam, rawatina xam-xamu diine, di ko jàngale ak di ci bind ay téere, waaye di bind sunu xalaat saa su ne ci tolluwaay réew mi ak ci actualité yi nga xam mi ngi faral di am, moo xam ci politique wala ci économique wala ci social.
Macha Allah, Serigne Mor Sourang lay wuyoo. Dem naa ne damay dugg ci présentation bi, jooyal ma nag, bàyyil ma jooy daa gën a wër. Bu ma bëggoon a xam kan mooy Serigne Mor Sourang, loo may wax?
Waaw, sëñ Mor de ndongo la loo xam ne ci dëkk bi la defee lépp. Yàlla dogal léegi ñu féete Ndakaaru, di fa liggéey ci wàllu commerce, ci wàllu café, waaye doon ay gëstukat, di jàngalekat it ci wàllu diine.
Ci wàllum diine.
Di bind, faral di bind ay téere ak di indi sunu xalaat bu baax ci actualité yi faral di am ci réew mi.
Ci réew mi.
Ci wàllu politique wala ci wàllu social wala ci wàllu économique.
D'accord, kon di indi ay xalaatam ci wàllum actualité yi nga xamante ne mooy am ci réew mi. Xam naa actualité yooyu sax dañ ciy njëkkee. Bi nga xamante ne kenn ku ne xam na ne réew mi fi ñu toll nii ci wàllum politique, kenn ku ne xam na ne ñu ngi ci état bi toll ci état bu parrainage yi, loolu lañ toll. Lan mooy sa xalaat ci wàllum politique bi fi réew mi toll actuellement ci wàllum parrainage beeg yi ñu demee, boo ko doon jàng dan ngay wax?
Waaw, wàllu politique bi ci Sénégal ak ci wàllu parrainage bi, li ci sunu xalaat rek mooy li parrainage bi di wane. Ndaxte Sénégal réew la moo xam ne niñ ko tënkee ci yoon, dañuy wax ne képp koo xam ne dajale nga nangam ak nangam ak nangam, ba mel nga nangam ak nangam ak nangam, sañ ngaa bokk ci ñi nga xam ne dañuy laaj réew mi. Loolu mooy nga xam ne lañ wax. Loolu nag ñu dolli ci leneen mooy bu fekkee ne lu toll ci nangami junni sénégalais mën nañ laa signal, mën nga am seen signature yoo xam ne nii loolu la ñuy woowee parrainage, seen carte d'identité ñu mën a woote. Maanaam sénégalais yoo xam ne ñu ngi ci fichier électoral bi nga xam ne mën nañoo woote, mën laa signal. Loolu mooy parrainage bi.
Mooy parrainage.
Su ko defee nag, boo amee nangami junni yooyu ci ngay mën a Doonee candidat. Boo ko booleeg nag yeneen yi ñu waxoon, nga matal ko, ci ngay mën a doonee candidat.
Doone candidat.
Loolu nag moom mooy bunt bi. Bu fekkee ne loolu amoo ko, kon yow munoo doon candidat, munoo jàll doon candidat. Kon loolu lu am solo la. Ndax bu fekkoon ne tey ji defoo loolu, lu mat 1000 nit mën nañoo xëyandoo, ndax li critères yi ñu teg ne ku ko matal mën a doon candidat, loolu mën nañoo xëy am 1000 candidat. Waaye nag signature yi nekk mooy doon jafe-jafe, moom moo koy segg. Ndax fi ñu jëlee fiche de parrainage bi, nee nañ lu mat 200 personnes jël nañ fa ay fiche de Ñooñu duñ ay candidat, ay nit lay.
Bari waaye bi daf ma dama jaaxal fi mu
Loolu ku nekk sañ nga ko. Ku nekk man mi sañ na maa dem jël sama benn fiche, dem wuti ay signature. Loolu ku ne sañ nga ko. Mën na maa dem ba Conseil constitutionnel, ñu xool ne Mor Sourang mënoo nekk candidat. Léegi nag loola buñ demee jël ko, ci la ñuy segge nag. Buñ noppee, am na ñoo xam ne nii duñ delloo, maanaam duñ dem fañ koy saytoo ji, duñ ko jébbale ji, parce que amuñu noonu, maanaam matlewuñu. Am na ñoo xam ne nii buñ jotee ca fiche bi rek, dañuy xam ne lii mënuñu am nombre bi, ñu tàyyi noonu bàyyi.
Tàyyi noonu bàyyi.
Am ñoo xam ne nii danañ dem ba am nombre, ñu dem vérifier, gis ne daa am ay doublon, maanaam gis ne maanaam bu ko saytoo baaxul daal. Ñu rejeté leen. Moo tax daanaka système parrainage bi baax na. Xëy na nag léeg-léeg defin yi mën naa indi, mën naa xaw a tartar goo xam dana wuteeg ni ko yeneen réew yi defee, ba dina indi coow. Boo fàttali ko, parrainage biñ koy def ci Sénégal, indi woon na débat bu mag a mag. Assemblée indi woon na coow lu indi woon na, waraloon na ay marche ak yooyu bëggoon nañ ko cee def, gars yi coow ba mu deñ, waaye assemblée bis bi bañ ko fay def di ko fa woote xawoon naa tàng. Waaye nag au fait Sénégal yëpp mujj nañ xam ne buñ jëltoon seggukaay gu mel noonu, élection bu jotee pëcc xoob bi dana bari, candidat yi dana bari. Te candidat yi lépp lu mu gën a bari, campagne yi gën a difficile, gën a metti. Am na ñoo xam ne am nañu chance am ay député, nombre de députés. Boo amee lu mat 13 députés, yow soxlawul ngay wut parrainage populaire. Parrainage populaire mooy dem jur ngay dem ci, nga dem ci nit ñi. Mën ngaa doyloo 13 députés yi nga xam ne ñoom moom nga am. Am na ñoo xam nañ loolu, waaye nag ambiance su parrainage ak ni mu dekkalewaatee sa parti ak ni nga massification bi nga ciy defaale, moo tax mën nga am 13 députés, mais doo ko doyloo, da ngay wàccaat ci terrain bi wut parrainage populaire, parce que dafa nekk, dafa am beneen politique bu ci nekk.
Ci lu wér, macha Allah, dañuy tëkkalee lii di parrainage, am na solo lool. Waaye fi mu toll nii, fan yi maa ngi dégg sax benn vidéo bu ma doon gis muy ñuy wax di tuumaal lenn ci kër yi woote waay yi, ñaare di wax ne dañuy fay dem ngir mën a jaare fa ngir boo fa demee ñu jël sa carte d'identité, may la benn pièce yu ñu demee. Ndax xam sa xam-xam, sa xalaat, gëm nga wax jooju wala loolu wax ci la?
Waaw, ñaare nag internet dañuy jekk dugal benn audio wala ñu dugal benn vidéo wala ñu dugal dara daan ne def leen attention. Am na koo xam ne nii barab sàngam lay liggéey, tudd benn société. Dañ lay may ab piis, laaj la sa carte d'identité pour defal la parrainage wala yooyu. Waaye man nag ñaar yu mel noonu dama ko faral diggam daal. Ndax dafa am société yoo xam ne nii la ñuy représenté ci réew mi ak niñ toll, maanaam xeebu na lool. Ñuy dem naan dañuy may ay piis, di jël ay carte d'identité yu mel noonu. Weesu nañ foofu daal. Dafa am société, dafa am lu muy doxee. Yàgg dañuy tëb tëb rek bëgg koo lëkkaleeg politique, wax ne waa nangam ñi ngi def nangam noonu. Loolu nit mën na koo xalaat wax ko, wala nit gis lu nuroog loolu rek mu foog ne mbiri parrainage bi la, mu dem def audio jàllale ko. Comme léegi information ak li ñuy wax fake news nga xam ne dafay tasaaroo ci internet bi, ñu jékki wax dara, ñëpp jotandoo ci ba du wér. Loolu da ca ba moo tax man information yi dama ci faral di tey.
Da nga ci faral di tey. Ku wax parrainage bi nag, xëy na jàpp nañ ne ampleur ba mu waroon am amu ko de, ndax dafa mel ne fii nii daal booy seet biir Touba sax, pour nga gis sax ku wër di wut laaj parrainage sax bariwut.
Waaw, parrainage jëmmi Sénégal ci boppam la seen politique bloqué. Sénégal politique moo bloqué fi mu ne nii, kenn mënut a def dara. Mënoo dem wuti parrainage, mënoo dem wax ak nit ñi, mënoo def dara, parce que blocage bi li ko waral mooy am na koo xam ne nii xëy na moo gën a fës ci ñoom wala moo ëpp doole ci ñoom. Koo xam ne nii ba tey moom ci duggut ci fiche de parrainage am, ba tey mi ngi ci fitna, mi ngi ci jafe-jafe ak nangam ak nangam. Concentration bi nit ñi def ci kooku nag tax na ñëpp dañoo ne teg nga xam ne loolu yeneen candidats yi sax loolu da leen a laal ba daanaka kenn mënu leen a def actualité.
tey seen i carte
Duñ leen tudd ci journal, duñ leen tudd ci dara, parce que kee moom mooy koo xam ne moom toujours journal moom lay wax, plateau yi moom la ñuy wax, chroniqueur yi moom la ñuy wax, problème moom la ñu ñëpp di waxtaanee. Ndax day mel ne semaine bu nekk rek day am leneen coow lu bees lu mu nekk, lu bokkut ak coow la nga xam ne mi ngi ci woon. Coow yooyu bu ci nit ñi nekkee di coow nag, day dindi bàyyi rab ñi ci des ñëpp. Nga xam ne daanaka seeni parrainage buñ ko dee doxal doo ko yëg. Wala nit ñi koo dem ne dañuy wax parrainage, ñu ne ah, ñun ngay diw feek jotul fiche de parrainage am, duñ parrainel kenn, wala diw la ñuy diglu ak ñoom seen. Loolu moo bloqué politique bi.
Ci lu wér. Ci sa xalaat, loolu moo bloqué.
Politique bi, mais xam naa ne ki nga tudd sànq muy président Ousmane Sonko. Ñu ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla defal tawfeex. Ak mboolem ñi nga xamante ne rek posé nañu ay candidat, ndax réew mi ñoo ko moom. Waaye président Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi. Donc juge bu Ziguinchor sax génne woon na benn verdict ba tegoon ne moom itam Ousmane mën nañ ko joxaat feuille de kii, fiche de parrainage yu mel noonu. Mais mel ne état bi daf ko xaw a gàntal ci xaw avocat yi état bi dugalaat yeneen recours yu ñu demee. Nan nga jàngatee jëf ji nga xamante ne juge bi joxe na ko muy verdict ba pare moom ay blocage yoo xam ne am na ci ba léegi?
Waaw, xam nga Sénégal niñ ko yàgg a bàkkee réewum démocratie, yàgg koo bàkkee réew moo xam dañuy jox ci état de droit. Waaye loolu dafa mel ne dañ koo salfaañe salfaañe koo xam ne nit ñi nga xam ne ay juriste lañ di liggéey ci wàllu yoon, ñoom dem nañ ba réer. Ndax liñ jàngoon ak liñ xamoon ak expérience bi ñu am ci wàllu yoon ak nii Sénégal di doxee dafa wuute. Li ci njëkk mooy laataa ñuy dem Ziguinchor, mooy waa Pastef, maanaam Ousmane Sonko, dafa yónnee pour am fiche de parrainage. Waa DG ne ko mënoo am fiche de parrainage ndax ne ko ci liste électorale yi. Loolu juriste yi gën a mag yëpp buñ ci waxee nee nañ waa DG kenn càmbar loowu leen loolu. Gis nga ñeneen ñi fa, la preuve mooy ñeneen ñi fa dem di jëli fiche de parrainage, amul kenn kuñ gëstu ba xam mi ngi ci liste électorale Te jox nañ leen.
wala nekku ca. Kon day dëggal rek li ñuy wax naan kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Mi ngi noonu. Léegi nag ñoom ñu gàntal, bi ñu gàntalee loolu, gars yi dem réclamer ko Cour suprême. Cour suprême ak lañ defoon Ziguinchor dañu bokk, les formes bi lañ attaque lañ dem réclamer ko. Les fonds bi. Maanaam kii jëf ji mu def lañ dem bëgg mu dellu ci ginnaaw. Bañ demee Cour suprême ànd ak la DGE def, maanaam ñoom ànd nañ ci jëf ji. Léegi nag ñoom fond bi lañ sukkandiku ba jëf-jëf jooju. La waa DGE lañ sukkandiku ba jëf-jëf jooju. Léegi nag loolu la gaa yi dem attaqué ko, ñu dajj ko. Lañ sukkandiku mooy dañoo wax ne Ousmane Sonko dafa nekkut ci fiche électorale bi. Moo tax mënut am fiche de parrainage. Léegi nag ñu dem ci ka nga xam ne nii moo nekk Ziguinchor. Mooy Sabassy si Faye. Mu daal di wax ne amul benn droit bu war a génne Ousmane Sonko ci fiche électorale bi. Kon nañ ko ci delloo. Kon radiation bi nga xam moom lañ defoon da ko annulé.
Da ko annulé.
Léegi bi mu ko annulé ca saasa rek lañ ko ca waroon a delloo, jox ko àq ak yelleefam, defal ko, jox ko fiche de parrainage. Loolu ni ma ko mën a misaalee mooy ñu ne diw daa def nangam. Moo tax ñu xañ ko àq sàngam. Am àttekat bu ñëw ne delloo leen koy àqam ndax fi ngeen teg àtte boobu wérut. Bu ñu ko xasee ba am, même bu fekkee ne li juge boobu wax ñoom d'accorduñ ci, dañ ko bëgg a topp jiwaat it, la juge ba wax moom ca saase rek la dogal boobu wàcc. Lañ ko war a appliquer. Buñ koy appliquer nag dem toppiwaat ñu door ko def.
Am leen gi mu am leen te ak yoon, ndax am nekkul blocage boo xamante ne moo tax ñu nga yaakaar ne moo tax ñu téye ko.
Waaw, am leen teg ak yoon moo xam nga ñoom loolu lépp ci yoon lañ ko delloowaat. Maanaam li tax ñu jox ko fiche de parrainage, xam nga misaal laa ci mën a jox. Ñu jàpp benn sàcc. Atte ko ba ne léegi tëj nañ ko 3 weer. Juge bi atte na ko ba ñu war ko tëj 3 weer. Léegi avocat yi sàcc bi ne waragut a tëdd ndax man, ndax ñun dañuy def appel. Comme ñun dañuy def appel te appel atte bi définitif gu maanaam jeex gu tàgg, xamuñ lu ñu jëlee ci appel bi. Kon sàcc bi kenn waru koo tëj, dañ ko war a bàyyi këram ba keroog atte bi définitif. Maanaam loolu la DGE def fi mu ne nii. Maanaam war koo jox fiche, maanaam ñu atte ba pare, war koo jox fiche de parrainage am. Ñu ne maanaam décision bi dafa définitif gul, maanaam atte bi jeexagul ndax demagul Cour suprême. Loolu mooy jafe-jafe, loolu mooy jalgati yoon gi nga xam ne mbooleem adduna bi moom amul kenn ku mën a layal loolu. Li nga xam ne def nañ ko nii, amul kenn ko mën a layal ci adduna bi.
Macha Allah. Point boobu benn la ci point yi nga xamante ni moom la ñu waroon a waxtaane, muy tolluwaay réew mi ci wàllum politique. Ñu nekk ci waaji élection, waajtaay élection yi. Ba tax na ñu nekk ci parrainage bi ñu ni demee ba moom mënu woon a ñàkk ñu dugg ci point boobu. Léegi dañuy daal dem nag ci point économique bi, te xam naa sax mooy gën a bari, mooy ci jëm ci wàllum tolluwaay réew mi ci wàllum économique. Ndax ñun jàkk naa ne buñ dee fàttali ko ay at ci ginnaaw, Sénégal dafa nekkoon réew moo xamante ne dund daf fi yomboon. Léegi actuellement dund bi ni mu jafee. Lan mooy sa yëg-yëg ci wàllu woowu?
Waaw, xam nga économique dafa lalu ci politique. Maanaam Sénégal sax ñoom bu ñu ne politique rek dañ koy tuddee wàllu jël réew wala nangam, waaye boo demee ci àdduna yi, réew yi développé yëpp, da ngay dégg ñu naan politique sanitaire, politique économique, politique nangam. Ba saa bu ñu wax baatu politique dañ koy lëkkaleeg dara ngir bëgg a wax ne nangam ma, parce que politique aw doxalin lay Léegi kon doxalinu koom-koom mooy doxalin, mooy politique économique bi nga xam ne ni moo war a am Politique bi nga xam politique bi dafa nekk ci suufam.
Aw doxalin la.
Da koo boot. Politique boobu, saa bu nekkee ci crise, saa bu nekkee ci problème rek, dafay feeñaat ci économique bu réew mi. Gis nga, même bu élection jubsee, saa su ne da ngay gis réew mi ni dund gi di changé, ni yëf yi di tàmbalee cher ak nangam nangam. Fii nga xam ne fi lañ toll nii ci Sénégal, non seulement seeraay gi nga xam ne dund gi da koy seer, waaye xaalis mu alal ji dafa circulé wul.
Dafa circulé wul.
Jotuñu xaalis.
Dafa doxee benn côté.
Dafa doxee benn côté. Ndax doon jotuñu xaalis mooy fin de régime. Noonu lay mel.
Noonu lay mel.
Maanaam ab régime buy bëgg a daanu, am leneen lu war a ñëw. Nit ñi yor xaalis, bailleurs yi war a investir, xamuñu liy ñëw lu mu doon. Xamuñu lii bu daanoo naka la ñuy defee. Parce que régime moom, saa boo investir say milliards, ab régime daanu, beneen war a jugaat, beneen war a commencer. Yow mën naa am nga nekk ci risque. Loolu benn la ci li nga xam ne tax na nit ñi tee seen xaalis. Fi may wax ak yow, euro mi ngi jar prix boo xam ne nii ci Sénégal, ba euro dara ba di euro ba léegi, man fàttaliku ma fu mu ko jaree. Xam nga lu ko waral? Mooy nit ñu bari ñi ngi jël seen xaalis CFA di ko soppi euro ngir mën koo denc.
Ñu mën ko denc.
Waaw. Léegi nag ñu bari CFA bu bari boobu ñu soppi euro daa dem ba tax euro bi fi mu ne dafa yéeg.
Jafe.
Dafa yéeg, dafa manqué fi mu ne nii. Loolu ab junj la. Am na ñu koy def. Am na lu tax it ñu koy, am na lu ko sabab, am na lu tax ñu di ko def. Léegi nag loolu bu amee, préparation bari yi, maanaam ñu bari ñi ngi préparer seen départ. Pour préparer seen départ nag, dana am somme booy soxla ci alal ak nangam ak nangam. Léegi nag ay courant, ay ndox, ay dund, yooyu yëpp dañ ko ci wekkaale. Yooyu yëpp dafa bokk ci nga xam dafa seer. Courant bu seer bi moo xam ci wa carte Woyofal dañ koy woowee léegi diesel ak compteur classique bi.
wala
Maanaam lu ci ne rek dafa yokk bu baax. Woyofal li nit ñi di gën a xam. Parce que Woyofal la nga daan, dama daan chargé 1000 francs am nangam, léegi bu ma ko chargé du ma ko am, pour mu feeñ day yomb. Bu dee compteur day ñëw relever la sa compteur, sa facture bu ñëwee nga gis ne sa ko facture léegi dafa gën a yokk. Ba ci dundi ni yooyu yëpp dafa seer. Yooyu yëpp bu doon am Sénégal, nit ñi dañ daan coow ci rajo yi, dem di manifester, lu ne ñu di ko def. Mais léegi tëluñu ko parce que dafa am, parce que ki ñi yor politique boobu, da ngay jàpp ne lu néew moo leen dese, mën nañ fay jóge léegi, ñeneen ñëw fi mën a soppi affaire yi. Ablaye Wade, ay élection 2012, ci jamono élection yi, ceeb bi daay yéeg, suukar si yéeg, diwlin Waaw, courant bi yëpp yokkandoo.
courant bi yokku.
Parce que booba loolu jamono ji loolu moo fi sës. Du soxla sax kenn di ci wax. Parce que dañ naan léegi mu jógee fi, 2012 jot, léegi mu jógee fi, ñu teg fi keneen, su ko defee situation yi mën a changé. Léegi Sénégal foofu la toll. Léegi beneen problème bi Sénégal di am mooy yaakaar ji ñu am ne dañoo war a changé parce que dundin wi seer na wala nangam seer na, loolu lépp mën nañ koo muñ. Waaye liñ mënta muñ mooy ñu bëgg leen a tànnal, defal leen ab sélection ci ñi nga xam ne ñoom ñoo war a dem élection. Xam ne élection de sélection lañ koy wax. Maanaam élection boo xam ne nii, xam nga léegi am na loo xam ne nit ñi dem nañ ba naan ku Macky Sall bëggoon ko dem doo dem ci élection. Dem ba naan ah diw du jàll, Macky da koy téye. Dañoo dem ba normaliser ko. Maanaam dañoo fekk loo xam ne normalut, ñu normaliser ko ci sunuy débat.
Ci suñuy débat.
Waaw. Ku nga xam ne dëgg da ngay àgg foo xam ne ni maanaam ñàkk gis nga am réew. Li ñuy wax dictature. Boo ci tàbbi, da ngay dem ba nekk ci biir di yuuxu naan réew mi daa am dictature, fekk yow tàbbi nga si bu yàgg yàgg da nga ko yëgut.
Te da nga ko yëgut.
Parce que réew bi nga xam ne dafay doxal dictature, ñoo xam ne lii réew dictature la, day leer. Waaye réew bi nga xam ne dañoo xam ne réew démocratie la ak yoon, ñu jël texte ya, jëfandikoo texte yooyu ñu yor, di ko jëfandikoo ci dictature, di ko jëfandikoo ci dictature, dañu mujj réew mi lépp di dictature. Te nit ñi duñ ko xam, te ñu ngi koy dund bu yàgg.
Te ñu ngi koy
Parce que dictature mënut a weesu ñun ñëpp ñu normaliser ne diw du dem parce que Macky da koy téye, diw du dem parce que Macky xam na ne bu demee day falu.
D'accord, kon loolu ci biir ci suñuy xel la nekk. Ñu dem a dem ba gëm ko te mënut a nekk.
Ñu dem ba gëm ne ñu maanaam ñu léegi li fii nii la war a demee. Nga xam ne ñoom dañ koy wax te duñ ci am benn seen. Te loolu lépp li ñu ko yóbbee rek mooy am na yu fi jaar ci wàllu justice, am na yu fi jaar ci ay wàllu atte. Ñu teg ci suñu bët xam ne lii bu wéyee mbir yëpp fii la nar a mujj. Kon économique loolu moo koy boole. Léegi nag nit ñi dañoo war a liggéey. Sénégal boo xoolee plateau télé yi, boo xoolee journal yi, maanaam actualité bu jëm ci wàllu économique. Ñu ne léegi kat taxawal nañ ab sang nangam, mën naa jël nangami emploi, mën naa jël nangami jeune, wala mën naa jël nangami nit ñu liggéeyee fa. Yokk nañ fi nangam wàllu transport, inauguré nañ nangam, fi mu daanaka déggatoo ko. Sonko Macky.
Sonko Macky.
Macky, Amadou Ba mu jon nangam ak nangam. Parrainage bi jot na ci, jotu ci. Sabassi Faye nee na lii coupe suprême, maanaam sénégalais àgg nañ ci. Ñëpp mel na ñu def droit.
D'accord.
Ndax baat yi ay contumace, baat yi ñu musta dégg. Ay contumax.
Ay ordonnance bu njëkk li ci nit ñi xamoon, Docteur bind pharmacie, léegi ordonnance bi génn na, nga gis xale bu ndaw boo xam ne ndongab daara la, mën a taxaw fii bëgg laa tojal droit bi, ne la nii kon bu jigee fii kii buñ ko atte fii, atte bi du yoon, nangam ak nangam.
pharmacie. D'accord.
Loolu débat politique bu ëpp bi moo ko waral.
Kon daal bu ma déggee say wax mooy dañu concentré wu ci débat politique bi de trop.
Waaw.
Ba fàtte politique économique bi.
Waaw kay, mi ngi noonu.
Ñu waroon jàngale.
Léegi te loolu état bi ñoo si jiitu. Parce que état bi ñoom ñi ngi topp seen agenda bi tax régime bi man fay des.
Est-ce que ñoom kon teyuñu ko def ñu ko diñu wër autour du pot?
Waaw.
Créer benn débat pour ñu nekk ci ñun, ñoom ñu mën a orienter seen bopp.
Waaw, bokk na ci débat yi ñu créé. Fan yi déglul nit ñi ni ñu waxtaanee làmb. Loolu stratégie état la. Fexe ba jël xaalis ba dugal ko ci làmb, yeewaat promoteur, yeewaat mbër yi, dugalaat nit ñi ci ko buñ bëree dimanche wala samedi, semaine bépp nit ñi nekk làmb. Ñu def ab émission bu tudd jàkk kii jàkkaarloo maam ñaari mbër yi. Dañ def ab émission, loolu nekk ab débat balaa làmb ja ñu kii diw jékki-jékki génn. Loolu mooy finiti xelu nit ñi ngir mën a def li ñu bëgg a def.
Bëgg a def.
Léegi nit ñi dañoo war di yeewu ci yu mel noonu. Maanaam gis nga état boo nekkee ak moom mu doxee noo xam ne du doxee bu baax, da ngay jéem a jàkkaarloog li muy def di ko dénoncer ak di jéem a xam ne fi ñu la jëmee baaxut, ngay xool nuñ ko soppee. Mais bu nangu mukk ñu di la défier, di la seetaanloo ay làmb ak di la yóbbu ay nawetaan, di ñoom di def li ñu bëgg a def. Sénégal ba mu sosoo ba tey looloo fi am. Maanaam di nelawal nit ñi ci mbir yu amul njariñ, daal di ak mu alal nit ñi di ko doxal.
Macha Allah, di ak mu alal li nit ñi di ko doxal, loolu bokk na ci li nga xamante ne day daaneel am réew te day delloo am réew ginnaaw. Dañuy duggaat ci beneen point parce que damay njëkkante waxtu wi te li ñu war a waxtaane bari na. Mu mel ne fii ñu nekk di dëkk bu sell bi di Touba, bu ñu seetloo temps yi rythme bi changé na, atmosphère bi changé na, ndax dañuy jëlee li nga xamante ne moom moo di dëkk bi ci police ak gendarmerie, teg ko ci loxo Baye Fall yi. Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér, moo amal jëf jooju. Loolu bi ñu ko joxee Baye Fall yi ak léegi nag, xëy na am na ci ay malentendu yu am ci diggante taalibe yi ak lenn ci taalibe yi laa bëgg wax sax, ak lenn ci Baye Fall yi, ba xëy na am na ay réero yu ci am ak ay gaañu gaañu yu ñu demee. Naka nga jàngatee xëy na jëf jooju nga xamante ne am na fi ci diggante bi ci boobu ak léegi?
Waaw, loolu li ñu ko jàngate mooy gis nga dëkk moom, li wolof naan waxtaan na neex borom kër. Dëkk bi dafa am kilifa ngoo xam ne ci loxoom la nekk, mu yilifandoo dëkk bi, yilif ñi nekk ci dëkk bi. Kilifa googu saa bu ne nangam laa bëgg, dëkk bépp ci loolu lañ war a dëppoo, ci loolu lañ war a dox. Maanaam bu ne nangam laa bëgg, buñ meloon nañ war a mel, soxlawul sax ñu naan diw waa diw lañ ko dénk. Dañ naan sëñ bi ne nangam la bëgg. Léegi man borom kër bi ak sama waa kër maay laay woo ba ñëw ne leen sëñ bi ne nangam ak nangam la bëgg. Col sàngam, melokaan sàngam, nangam nangam, bu mu génnati kër gi. Yaa ngi may dégg? Borom kër bu ne jël responsabilité ci loolu. Boo loolu amoon, jur sax ñu naan ay kuréel sàngam lañ dénk li wala ñee lañ dénk.
Wallaahi, wallaahi.
Waaye xam dëgër bopp nit ñi ne loolu sant tere du tee ñu def ko, moo tax ñu tànn ak kuréel nee ñi lii lañ leen saytuloo. Nañ def nangam ak nangam ci dëkk bi. Léegi nag kuréel googu bu fekkee dañ leen ko saytuloo, damaa defe ne diggante biñ leen ko saytuloo ak biñ wàcc ci terrain bi tàmbalee def liggéey bi, jàpp naa ne gaaw na.
Gaaw na.
Ndax Touba ay millions ngi nit ñoo fi dëkk. Ndax jàpp nañ ne lu mu dee dee ñi fi dëkk ëpp na 2 millions ngi nit. Ñooñu bu fekkee ne dañ leen dénk seen kaaraange ak seenu doxin, laaj na ay waxtaan.
Ay jalsa yu bëree bëri bëri.
Laaj na ay jataay yu bëree bëri. Waaye piloté bu baax a baax li ngay def ba xam lu mu doon. Waaye doo jékki-jékki rek yor sab oto wër ci mbedd mi, gis benn waaye kaay fii li ngay def nangam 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 nangam, du demee noonu. Da ngay bind mbir yi ba mu leer. Waxtaanee ko ba mu leer. Bind daan yeeg sanction yi ba mu leer. Nga ne ah, nangam ak nangam nii la demee. Boo demee it ba wàcc ci terrain bi war koo def. Du caageen da ngay dajeeg nit rek bëgg ko jubbanti ci fitna. Àdduna du xew noonu. Diine sax du jubbante noonu. Nit am na fooy jaar ak moom, di jaar ak moom fenn ba keroog ngeen àgg ci fitna. Nit ki mën ngaa dajeeg moom waar ko, mën ngaa dajeeg moom waxtaan ak moom, mën ngaa dajeeg moom jàpp ci loxoom ba ci këram. Nga dem ba ci waajuram ne ko ah, sa doom ji lii ak lii, te yow xam nga ne lii sëñ bi du ko tere ci dëkk bi. Waroo bàyyi sa doom kan muy génne nii nag. Waajur yi dana am kersa ci doomam. Bu dee watis la dana ko wat, bu dee col gu jaaduwul la bu ëllëgee du ko bàyyi muy génn kër gi. Waaye boo ko defee ci fitna rek, nit ñi dañuy tàmbali bëgg a jàmmaarloo ak yow. Ndax jamono contexte bi moo waral loolu. Maanaam jamono ci bopp moo toll foo xam nit ñi dañoo jékki-jékki mel ni ñu jëm ci benn révolution. Maanaam mel ni ku xëtt ndigal rek. Dox bëgg a dox ci seen liberté bopp. Loolu nag bu amee dafa am noo leen naxtaanee ba jubbanti leen te duñ ko yëg.
Ci lu wér.
Nit ku yeewu dëgg, nit ñi yeewu dëgg-dëgg, nit ñi daan yare ak nit ñi daan jubbantee, danañ jubbanti nit Ba nit ki jubbanti ko te du yëg ne dañ ko doon jubbanti. Day jékki-jékki rek ay mbokkam wala ay xaritam, ah diw yow sa comportement dafa sensé de. Fekk am ku mu taxooloon kooku di ko wax ay baat. Baat yi di ko jubbanti te moment boobu xamul ne kii di ko bëgg a jubbanti. Waaye day jékki-jékki rek mel ni kooku bëgg te moom sax du ci rendre compte. Noonu la ñuy doxee, waaye système bi ñu koy doxalee nii mën naa indi fitna te mën naa waral ñu defaat délégation. Delluwaat ci sëñ bi ne ko nangam ak nangam. Te sëñ bi nag toll na foo xam ne wax dëgg Yàlla bëggoon naa, man maa ngi dagaan murid yi. Ñu sakkanal ko sakkanal goo xam daal ñaari baat ñett yu nekk benn délégation ak si boole. Ñi wax lii, ñi wax lële. Ñu àndandoo. Mu jël wa yëkkati kàddoom bi rafet wax, defe naa ne mën naa ñàkk.
Mën naa ñàkk, wallaahi.
Waaye ba décision ba ndigal li génne daal, ñoo xam ne sëñ Amadou Badawi nan la def ba taxawal université bi. Sëñ Muntaxa dane ko nang da leen wax li mu bëgg. Sëñ Amadou Badawi dajale borom xam-xam yi. Wax leen ne leen sëñ bi nee ne daa bëgg li ko dalee ci njàng mu suuf mi ba ci njàng mu kawe mi ñu tabax fi daara joo xam ne ni loolu lay kii. Kii ne damaa gis ne sëñ bi li mu bëgg nangam la nangam, buñ ko defee dinañ am li sëñ bëgg. Kii ne damaa gis ne buñ defee nangam ak nangam dañu am, ñu di ko piloté, def ko ay commission, di ci waxtaan, di ci waxtaan ba def lépp aw say. Ñëw tegal ko ko. Ñu tracé jëm ca. Adduna noonu la ñuy doxee. Da ngay piloté, di def ay planification ba am li nga soxla. Mais àdduna doone bëri rek daal di sëx sëx yi rek daal di ne damay def lii, def lii, nangam ak nangam, boo ko defee da ngay am nit ñi problème.
Macha Allah. Boo ko defee da ngay am ak nit ñi problème, waaye li nga ko laltaaye rek mooy wax ji mooy kenn ku ci nekk na xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha mooy Serigne Touba ci kaw suuf. Li mu bëgg jàpp nañ ne loolu mooy li war a nekk. Looloo war a am, ndax moom bëgg-bëggam du wuute ak bëgg-bëggub suñu borom. Bëgg-bëggam du wuute ak bëggub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bëgg-bëggam du wuute ak bëgg-bëgg maamam ju tedd ja Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Kon nañu xam ne Sëñ Muntaxa dafa mel ne daf ñoo séen ñu daw di wuti safara. Mu di ñu xëcc, di ñu bif, di ñu yóbbuwaat àjjana. Ndax kat li muy tere lépp amu ci lenn loo xam ne moom moo ko tere. Ndax moom amul tere, amul digle, lépp digal suñu borom rek la ñuy digal. Waaye tere suñu borom rek la ñuy tere. Kon ñu ndaw ñi ñu gën a yeewu, gën a xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa lim ñuy digal suñu njëriñ rek la, ñu nekk ca. Ah, mu mel ne tamit sëñ bi ñu duggaat ci beneen point, point boo xamante ne mooy point d'actualité bi gën a fis sax, ndax mooy immigration clandestine bi, ñii di jaar ci yoonu gaal gi, ñii di jaar ci yoonu kaw bi, waaye yoon woo xamante ne jàpp nañ ne méngul ak yoon. Naka nga jàngate tukki mi léegi Sénégal dem ba ndaw ñi raar léegi, manqué na ay ndaw sax léegi déjà, nga xamante ne ndaw ñëpp ñu ngi bëgg a génn réew mi dem ci yeneen réew, noo ko jàngate?
Boo gisee dem gi li muy bari bari ba tey day mel ne du feeñ. Bari waay gee ko waral. Lan moo waral dem gi dëgg-dëgg? Lan moo tax ñenn ñi sax mel na ñu amoon moyen dem? Ndax ñi am na ñuy dem Nicaragua di ñàkk 6 millions. Te 6 millions yi seen xaalis bu ñu fi bàyyi woon. Lan moo tax ñooñu dem? Parce que loolu li koy waral mooy nit yor na 6 millions toog ci dëkk bi, jàkkaarloog benn waaye boo xam ne yoroon na 20 millions daaw. Te ren jii nii yorul 1 million. Loolu du garantie.
Garantie.
Gis nga réew bu fekkee li ngay liggéey àndut ak assurance, saa su ne sa alal mën nañ koo lekk ci terrain. Mën nañoo xëy ne marché wala kana. Sa alal jeex, amul assurance wala mën a assuré. Remboursé la wala dara. Mën nañoo xëy nii rek ñu ne diw tëj nañ ko, wala diw nangu nañ alalam, wala diw am na ko terrain. Feeg loolu mi ngi am, nit ñi luñ am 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 dañ yaakaar ne am na réew mu seen sécurité wa mën a gën a baaxee. Nit mën na fee am capital, yor liggéeyam di liggéey, lu tuuti daaneel ko fii ci wàllu tawat. Mu dem hôpital ñu foyee ko ba mu faatu, ñàkk ba kanam. Su ko defee ñu naan ay médecin baa ko tay ak nangam a ko tay ak da koo pikiir fekk mu nangam ak du bëkk démb rek am na fi. Yaa ngi dégg? Loolu nit ki bu ko dee dund day dem ba yàgg mu ne man sama dund nekkatul ci sécurité. Damay jéem a génn réew mi. Ndax au moins boo génnee, boo amagul xaalis it, garantie dina am ci sa jëmm. Ci boo feebaree faju, ci lekk lu baax, doo lekk lu bon loo xam mën na laa lor. Ci nekk ci stabilité, te stabilité la nit soxla ci àdduna. Léegi nag nga door lijjanti looy for man koo dundale sa njaboot ak nangam ak nangam. Loolu moo waral nit ñi bu ñu déggee, bu ñu communiquer ak ña nekk tugal rek, dañuy dem daal di am envie mën a génn.
Ah oui, ah oui, ah oui.
Parce que da ngay diggante koo xam ne ni moom leer na la ne yorut xaalis. Waaye dana la yàpp saa bu ma ko bëggee lekk moom lay lekk. Te lu ma neex laa ci lekk. Saa bu ma lekkee ba noppi ak lu mën a doon dinaa lekk fruit. Saa boo xam ne yëg naa dara ci sama yaram, damay dem ci hôpital yi ñu téye ma, xool sama yaram fépp, faj ma nangam nangam te yor ma ñaar dërëm. Fii nii borom alal dëgg mooy toog yëgul dara ci yaramam, mu dem ci hôpital naan day xoolu yaram.
Ah oui, ah oui.
Waaye bu dee góorgóorlu yi moom, dañuy dem ba jàpp seenu loxo. Mbaa woo taxi
da may lëng lëng kay.
Ñu door a dem ci hôpital.
Walaay wax nga dëgg.
Jafe-jafe yooyu bu nit ñi jàkkaarloo ak moom, dañuy am envie génn.
Ah oui, ah oui.
Waaye nag situation politique bi bokk na ci li génn nit ñi. Mooy nit ñi jàppoon nañ ne 2024 Seen candidat, maanaam ndaw ñi. Candidat bi Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy seen candidat, ñoom ñu ëpp ci ñoom jàpp nañ 2024 mën naa falu, te lim leen dig am nañ ci yaakaar ne mën na ko def. Ñoom ñëpp ñu am ci moom yaakaar. Bañ ne jàpp nañ Sonko wala Sonko mu mënta nekk candidat, ci la mbëkk ma yokk.
Mel ne yaakaar dafa tas.
Waaw, yaakaar mu mel ne yaakaar ju tas. Maanaam ñun dañoo nekkoon ci problème, nekk ci guddi gu bët setagut, ñu yaakaar ne ñu ngi ci fin problème boobu pour dugg ci beneen régime. Léegi nag tas nañ suñu yaakaar jooju. Kon réew mi deseetuñ fi dara. Mën nañoo takk suñuy bagage dem suñu yoon.
Dem suñu yoon.
Léegi nag buñ nee Nicaragua bi moom dafa laaj ay moyens. Ndax gën gaa néew 5 millions ba 6 millions.
6 millions, wala.
Léegi nag bu dee gaal gi, àgg bi léegi daa yomb.
400 000.
Mais fi mu ne nii gaal yi gën a gaaw Nicaragua.
Man kay daf ma jaaxal parce que man damay jékki-jékki dégg laaj di ñu ne dem na.
Xam nga île de Canaries bu ñu jëm, île de Canaries daa soriwul Sénégal. Mooy moom buntu Espagne la boo xam ne soriwul Sénégal. Fi mu ne île de Canaries, Sénégal la gën a jege ci Madrid bi capitale Espagne. Boo jëloon vol nii, boo jëloon vol jëm île de Canaries fi gaal yi jëm, 2 waxtu ak 15 minutes la.
Ah, soriwul.
Waaw, 2 heures 15, 2 heures de temps yu tegal 15 minutes. Moom la. Boo jëlee woon vol fa gone ya nekk ca île de Canaries jëm Madrid, mën nga ko def 4 heures de temps daanaka.
Ah, kon fii la gën a jege.
Waaw, loolu moo tax léegi nag bu ñu xamee yoon yi ba pare, appareil yi ñu yor léegi, appareil géolocalisation yi, boo ne tak da lay woon yoon wu direct, yoon wu jub boo xam ne nii moom foofu Espagne la jëm. Nga mën a topp yoon wu. Appareil boo xam mën naa dugg ci ndox, mën naa am yow ci yow jur 10 fan batterie ba du jeex. Nga mën a am yoon wi.
Kon daal
Léegi nag mool yi loolu ñu xas naan rek moo tax dañuy tëgg di dem rek.
Waaw, mais bu ñëpp dee dem nag, ndax am réew mi tamit du dem ba manqué ay gone? Parce que ne nii napp mi gone yee ko yoroon, liggéey bi gone yee ko yore, dem ba réew mi léegi xale yëpp génn dem, magi kese bu ñu fi desee, ndax loolu dana doxalub réew?
Sénégal nag, boo bëggee dégg-dëgg, amul liggéey bu jar ñu naan nañ tee gone yi.
Sénégal.
Ab liggéey fii may wax yow, ab liggéey bu wér bu jar ñu naan bu gone yi génn ndax nañ liggéey liggéey bi moom amu fi.
Ak li ñu am ci suuf.
Ah, ak Exploité guñ ko.
li am ci suuf ak li am ci géej. Exploité guñ ko.
Buñ demoon nag ba am politique boo xam ne dafa concentré wu ci gone yi, dagg suuf si, exploité wàllu mbay mi, moo xam mbayum nawet ak mbayum noor, ak accompagner leen ci luñ bay lu nekk ñu am ay conservateurs yu ñu ko mën a dencee ba du yàqu. Wàllu pêche bi, licence yi ñu xoolaat ko. Ñu mën a nappi am jën yu baax, mën caa am xaalis ci napp ma nga xam ne moom la ñuy def. Loolu lépp, wàllu sàmm gi, loolu lépp ñu organiser ko. Loolu bu ñu ko defaroon ba nga xam ne gone gi moom bu ñu ne ko toogal ci réew mi, day jàkkaarloog li mu war a def. Waaye toogal liggéey si réew goo xam ne ni yow xamoo li nga war a def, loolu da doom xel.
Toogal liggéey sa réew boo xamante ne soo xëyee, yaay ji la war a jox ndékki sax, da ngay gis ne mi ngi toog yor taabal joo xamante ne ci lay Ci lay Nga dund.
Waaw. Xamoo loo war a def. Waaw, moo dul xanaa dañ leen demal nga dem menuisier. Am na sa 10 morom yoo xam ne 10 at ak nii ñu ngi ci menuisier bi te mënuñoo daajal seen bopp ab lal. Am na sa 10 morom yoo xam ne 10 at ak nii ñu ngi ci atelier tailleur bi, ba léegi mënuñoo am ab machine mu ñawalee seen bopp. Am na sa 10 morom yoo xam ne nii 10 at ak nii ñu ngi ci garage mécanicien bi te ba tey mënuñu caa def dara, mënuñoo nekk patron, mënuñoo beru, mënuñoo def dara. Léegi loolu kon du liggéey. Na gone yi toog liggéey réew mi, mooy dañuy dem ba jàkkaarloog li ñu war a def nii.
Jox leen ay moyens.
Réew yooyu gone yi jëm, ñoom ñëpp dañoo génnoon. Italie, ñoom ñëpp dañoo génnoon dem wuti, émigré ci wuti xaalis. Biñ demee ba xam ne Italie am na développement boo xam ne ku ñibbisi indaale xaalis mën ngaa liggéey, ñoom ñëpp dañoo retourné waat.
Dañoo retourné waat.
Dañoo retourné waat seen réew, liggéey seen réew. Loolu rek mooy maanaam. Waaye Sénégal moom fii mu toll nii, gone yi benn solution lañ am, mooy génn ko.
Mooy génn ko.
Moo waral ñuy def tey ji, yaakaar na ci mardi ji lu jege 400 dugg na île de Canaries. Boo xoolee diggante démb ci lundi ji ak tey, li duggagul mi ngi war, xam naa ne yi newoon ci yoon yi bu àggee midi dana tegal.
Dana tegaat.
Waaw.
Mais est-ce que tamit ñi nga xamante ne ñi ngi Amérique, nga xamante ne ñoom seen app ci ay kayit day yeex lool, ndax am tamit am fa yenn at yi, yàggaay boobu noonu, gone yi dañ ko bàyyi xel?
Waaw, Amérique moom ña fa dem, man li ma leen di conseillé mooy ñu wut xaalis, ñu jéem a lijjanti xaalis saa bu ñu gisee lu dal seen xel ci réew mi ngir ñu mën ko fay def, ñu ñibbi si toog. Waaw.
Moom daal mooy ko moom loolu nga leen di conseillé.
Waaw, waaye Mbiri kayit ak toog di xaari kayit ak yooyu moom du xalaat.
Ci lu wér. Point bu mujj bi laay daal di dugg, muy coowul Sénégal, bokk na ci coowul suuf. Fan yi rek Bambilor gis nañ fa coow lu fa amoon ci kuñ benn baay bu ñu joxoon benn homme d'affaires. Mu indi woon ko, bëggoon a indi fa, bëggoon ko def, mais askan wu jóg taxaw ba indi woon fa sax ay gaañu gaañu, indi fa ay ñu blessé, ñu ba mu doy waar lool. Coowul suuf naka la ñuy def ba mu jógee Sénégal?
Waaw, coowul suuf de, mu gaaw fay jógee du yomb, ndax suuf daa manqué ci àdduna bi.
Sénégal dese ci lu bari. Sénégal fi ne dañuy coowandoo nii, waaye liñ am ci suuf, boo ko comparé ak population Sénégal laa wax, dese nañ suuf su bari. Waaye léeg-léeg dafay am côté yu gën a am njariñ, ñu gën a amee njariñ. Léegi-léeg indien yeeg turki yi ak chinois yi dañoo ba ci israéliens yi du ngi ni dañoo songu si Sénégal, ñëw di fi occuper ay suuf. Ndax am na nombre de hectares yoo xam ne nii am ko feneen du yomb. Gis nga dëkk yi ñu frontière nii, ñooñu ëpp àll, ëpp ñu ay désert junni yoon. Waaye amuñ fa soxla parce que stabilité amu fa.
Ci lu wér.
Muy Mali, muy Burkina, muy dëkk yu ñu Sénégal nag moom li ci neex mooy stabilité bi mu am.
Sénégal. Jàmm ji.
Te suuf si jot gi day yomb. Bu fekkee borom doole nga. Léeg-léeg nag dañuy fekk mbooloo moo xam ne dañoo néew doole. Ñu jël benn jàmbur boo xam ne ab étranger la. Jël dooleem dóor ko ci kaw mbooloo mu néew doole moom nga xam ne ci seen suufi ay maam lañ nekk. Loolu ay jafe-jafe.
Jafe-jafe lay indi.
Xaw moo tax loolu gouverneur yi, préfet yi ak maire yi war nañ cee liggéeyaat bu baax a baax ni ñuy saytoo suuf si ak ni ñuy saytoo moomeelu nit ñi. Bañ a jekki-jekki rek jël benn waaye daggal ko ay nangami hectare ci loo xam ne ni maanaam am na ñu ci gën a yàlla. Léeg-léeg sax mën naa am loolu ba tey ci moomeelu askan wi la, maanaam suufu état la, maanaam mënuñ waa kër diw ñoo ko moom. Ñu bëgg ko dagg. Ñay kaas léeg-léeg loolu moo tax ñuy kaas, maanaam ñun soxla nañ ko. Te ci réew mi lañ dëkk. Te mook suñ suuf yi ñoo diggaloo, loolu moo tax ñun nanguwuñ ñu ko jox, ñu xañ ñu ko. Bëgg jël ab jàmbur di ko jox. Te jàmbur boobu léeg-léeg ñu jox ko sax mu concurrent ak ñoom. Tey jii boo xoolee wàllu pomme de terre, indien bi daanaka lim ci bay ak lim ci mën a jaay, kenn mënu ko jaay ci réew mi. Indien bi daanaka dana jaay ba jeexal. Sénégal yi nga xam ne bayoon nañ door a mën a jaay. Loolu ay jafe-jafe la, moo tax yëf yi di ko delloo askan wi am ci solo.
Am solo.
Waaw.
Macha Allah. Kon mbokk yi, yaakaar naa waxtaan yi sax ponk yi des na lu bëri lu ñu mën a waxtaanee, waaye waxtu moo ñu tënk ba mënuñu jaar ci lu lépp rek, waaye gis nañ ne li ñu jot a am doy nañu sëkk ab yóbbal. Sëñ Mor Sourang, kaddu yi tàggatoo yi, ginnaaw bañ la sant, yan kaddu lay doon?
Waaw, tàggoo kaddu yi tàggatoo yi mooy di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen laa seqal jotaay bi, di sant sëñ Mourtala Fall mi nga xam ne mooy borom kër gi Rafah TV. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo doon teewlu émission bi, di ñaan sunu borom def ci réew mi jàmm te def fi xéewal bu baax, barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf mbokk yi. Kon Serigne Mor Sourang moom ñu leen dalaloon tey jile, ñu doon waxtaan ak moom tolluwaayu jamono ci wàllum point yi nga xamante ne souligné nañ ko. Benn point bu ci nekk rek matoon na débat, mais dañ ko tënk ngir ñu mën a jariñu ci xam-xam yi nga xamante Yàlla dénk na ko. Ndaw la di taalibeb Serigne Touba, di gëstu ci wàllum xam-xam, waaye tamit di ndaw loo xamante ne teewu ko di liggéey, ma nga ci diwaanu Dakar di yëngu ci wàllum café. Yaakaar naa ne jëmm la joo xamante ne référence la ci ndaw ñi ngir ñu mën a góorgóorlu ci seen avenir te xam ne liggéey rek mooy li nga xamante ne moom mooy mën a dimbali nit ki ci àddunaam. Di sant bu baax a baax sëñ Mourtada Fall bëgg ñebbe ci benn caméra bi, waaye sant bu baax a baax soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso borom muraay gi sell gi ci beneen caméra bi. Sant askan wi doon bàyyi xel ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalifa général kullu murit, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem xalifa généraux yi, waaye rawatina mbooleem ñi nga xamante ne rek ñoo nekk ci réew mi. Wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Taamu leen Rafa Complexe, entreprise bu yëngu si wàllub événementiel. Mbokki Sénégal, yéen a ko doon laaj ak nanu lépp lu ngeen itteewooti jëm si seen wàllub xew-xew, xew-xew diine wala àdduna bu mën a doon, ngeen am màggal, ngeen am gàmmu, cant, nganale, ngénte, céet, conférence, colloque wala séminaire, gaaw leen gaaw ngeen taamu Rafa Complexe, l'expert des grands événements. Mooy jël en charge lépp bu ngeen ko bëgg, li ko tàmbalee si bâche, sonorisation, stand, table, chaise, estrade, écran géant, sons et lumière, lépp lay yembal ngir seen événement am réussite totale. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, mooy yëgal mbokki Touba, mbokki région de Diourbel, mbokki Sénégal wërngal këpp ni accident si lépp lu ngeen itteewooti jëm si wàllu matériel ngir seen ay xew-xew. Yamuñu foofu de mbokk yi, li gën a neex mooy Rafa Complexe mooy def couverture bi, filmeel la image dernière génération, set wecc, boole kook photographie, ba pare nag defal la publication mu gën a yaatu, nga am visibilité. Lii nag moo taw feexee. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, tax na kenn jaaxletul. Wooteel gaaw si 77 433 39 39, jokkoo ak le PDG Mourtala Rafa.
Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.